Laare tey.
Waaw, lay.
Wuy ma. Aca mama aw. Ay lay la la ma doonu samay ma. Géwél, géwél, géwél ñooy géwél piir. Aha, géwél, géwél. Xam nga dañ koy bomb bomb bu ndax léegi wéradi yi dafa bari, télé yi yee nañu, rajo yi yee nañu wàññi li ñuy def ci cere yi. Mu nekk nga bu ëllëgee maa day taali ngay dem hôpital dara jël ko. Nañ koy bomb bomb bu yem rek, liñ doon def yëpp wàññi nañ ko. Meew yi, son yeeg, fromage gruyère yeeg, yooyu yëpp wàññi nañ ko, ndax yooyu yëpp feebar lay indi, lépp suukar la. Dañ ko defee suñu cere géwél rek, mooñ ko mooñ bu waaw, tay ko ba mu suus doom bu dijj tubaarkaal, togg suñu soos bu baax boo xamante ni bëriwul diwlin yu bari wu ci, def ko daal yëpp mag ñu njëkk ña rek, yemale rek, yëf def ko yëfu géwél rek. Kam géwél moom buñ ko xisee kon jarul coono yu bari ñu ciy def.
Tey moom spécial Tamxarit bi pour waa Sorano.
Spécial Tamxarit.
Pour waa Sorano.
Pour waa Sorano nag, ñoom waa Sorano yi mënuñoo togg, mënuñoo duñu, te ñun tubaarkàlla dañuy defar ba mu baax. Xam nga ko xool nii ma téye ko du ci waay, nii ma téye kii bi, xam ne ku yaayam jàngal togg laa man ba may.
Xam ne yàgg ngaa dégg, xam ne yàgg ngaa dugg waañ.
Waa géwél day teel a dugg waañ, macha Allah. Bi moom maase na.
Macha Allah.
Te defuñu ci dara, mi ngi nii ci soos bi nii rek mu ne nii rek rafet cere bi. Nit ñi ñun dañu yoreel ak nit ñi te duñ ko yëg, ndax boo nekkee artiste ñu bari dañ lay bëgg, di xuloo ci yow, di werante ci yow, di la jëlal paar loo fekkewul. Kon kooku amel nga ko àq. Ñu bëgg ñu rek te Yàlla tax nag, am ñoo xam ne dañ ñoo bëgg te Yàlla tax. Kon ñooñu ñëpp maa ngi leen di ndokkeel ci weer bu bees bi, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen xam ne nag sama xel bu ma sañoon képp ku ma bëgg rek dinaa dem jox la loxo, ndax artiste moomul boppam. Léeg-léeg da ngay dem ci jataay boo xam ne da nga fay fekk koo xamante ne day tëb rek laxasu la, ni la yow rek laa bëgg. Kon kooku ku jarabalu àq la, ndax ki la bëgg te gisu la, xamul foo dëkk, xanaa di la gis ci télévision bi rek nga neex ko ba heure bu ngeen dajee mu la koy wax, te li ngeen di daje du bari, ak ñoo xam ne mosu leen a daje te ñu ngi la bëgg te Yàlla tax. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di jéggulu, di leen balu àq, di yëg tamit mbëggeel gi ñu bëgg. Sëy nag gëj nañ maa dégg, xam nga télévision bi moom boo ci gëjee ñaari fan rek ñu ne gëj nañ laa dégg. Waaye man heure bii daaw maa ngi defoon benn single woy ko jaboot jigéen ak ni mu war a sëyi ci kër, muy jabaru jaboot. Am na ay quelques télé yu koy teg, waaye ñun sunu liggéey moomul toog, moomul noppalu, ndax koo xam ne boo toogee 2 weer ak 3 weer gisuñu la ci télé bi, ñu ni la gëj nañ laa dégg, ki la safoo moo lay wax loolu, waaye ki la seetluwul xamul ndax yaa ngi génn wala génnoo, du la ni gëj naa laa gis. Man nag maa ngi sama liggéey boobu ba léegi, maa ngi doon préparé cassette boo xam ne pare na, am na tur, woy naa ci juróom benni morceau. Morceau yi benn morceau Sëriñ Fàllu laa woy ñetti yoon ci benn morceau, woy Seydina Mohamed, woy sama yaay, woy gëm boppam, woy tubaarkalla macha Allah ajaratu Ami Lo Gueye ñu takkal ko médaille d'or, woy ndar-ndar bi maam Aïcha Fall. Mu nekk juróom benn woy yoo xamante ni pare na ba pare, mixé ci des, mixé nañu sax presque quatre morceaux yi, deux morceaux yi moo ci des pour cassette bi génn. Suñ paree léegi dinaa leen wan jagetu jaget yëpp pare na pour mu génn, moo ci des. Normalement fii ak le 20 war nañ ko publicité ci télé yi, génne ko. Ñaareel bi yoon tamit maa ngi préparé sama anniversaire le 21 janvier laa koy def ci Sorano. Man Ndeye Fatou Ndiaye Mama daal, képp ku ma bëgg maa ngi lay wëj sama bis boobu le 21 janvier ca Sorano. Ñu def ko rek affaire u mag, ndaanaan yi génn, jéeg yi génn, ñu defar ba mu baax. Waaw. Sénégal 7 seet si ma seet si tey sama kër, ndax bis bu tedd bi di bis Tamxarit, Ku la ci ñëw seet si la ci amoo payam.